Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di ziyaare bu baax, waaye di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadinil Mountakha mi fi nekkal Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom yàggal fi lool te wéral. Yàlla na yeggale naa li mag ña te toftal ci yeneen ci barke Xaadimu Rasuul. Waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou moom Cheikh Mouhamadinil Moustapha. Serigne Cheikh ibnu Serigne Ali, Serigne Ali ibnu Cheikh Mouhamadinil Moustapha, Cheikh Mouhamadinil Moustapha ibnu Xaadimu Rasuul. Noo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar bu baax, di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi mu àndal, way juróom tudd Serigne Tan Xarilo, Serigne Tan Xarilo ibnu Cheikh Mouhamadinil Moustapha, Cheikh Mouhamadinil Moustapha ibnu Cheikhul Khadim, di rek ci sëriñ bi, di imam ci jumaay Daarul Quddus, waaye di imam ci jumaay Husnul Maab, ñu gën koo xam ci Tindodi. Loolu nag dara waralu ko lu doon jukkaam ju rafet yi nga xam ne noonu la way juróom nekke woon ci ëttu Cheikh Mouhamadinil Moustapha. Mag ñëpp gis ni loolu la way juróom daan dund, muy dund loolu fépp way juróom, gannaaw way juróom ñu jël loolu teg ko ci loxo di ko rafetlu ba léegi. Kon Cheikh Mamadou Lamine, maa ngi lay ñaanal Yàlla Yàlla barkeel barke Xaadimu Rasuul.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu bu baax njaboot Sëriñ Cheikh Aliou yëpp, njaboot yëpp a ngi nii. Sëriñ bi mbooloo bu bari la fi indi moo xam ne kenn xamul nu mu toll, su gënoon baas ñu bari yaakaar naa di fi des du bari. Loolu nag dara waral ko lu dul fonk mboolem nañ ko tudd ci sëñ bu baax. Kenn ku nekk xam ne Sëriñ Cheikh ay yéeneem ak ay jëfam yëpp mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ko xam ci loolu ko xam. Yaakaar naa ku dem Mosuma ci ginnaaw tuuti ci tool yi ñuy wax liisoo, ci tool yoo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko fi bàyyi woon, daan fi yàq, daan fi bàyyee li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa dundee ci Njaaréem. Ku fa dem di nga xam ne Sëriñ Cheikh li muy wax ci loolu la nekk, muy liggéey ak jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Loolu it la mos a gëm naka jekk, doon it ku dundee aw ñaqam, doon it nit koo xam ne fu mu mën a nekk loolu lay digle ci kaw ak suuf. Loolu it la digal mboolem ak njabootam. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax, sëñ Ablaye ñoo ngi lay sant bu baax. Tudde ko ku bari ngor gis bi, ku bari jom, waaye ku dëggu, waaye nit ku jub koo xam ne du dund alal lu ñaqam.
Dëgg la. Ni maa moom Barke borom Taïf.
Sëriñ Cheikh ngi nii ibnu sëñ Aliou, sëñ Aliou ibnu Cheikh Amadou Moustapha. Kon mboolem ku aju ci Daarul Qudus ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bu rafet bii nga taxawee Sëriñ Cheikh.
Dëgg la.
Sëriñ Cheikh rek kenn ku nekk xam na ko social. Loolu yaakaar naa ñu bari xam nañ ko bu baax. Am na doon yu muy def ci chaque année ci kuréel boobu nga xam ne kuréel la buy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci njaboot gi, waaye ci islam yëpp.
Organisation Khadimal Moustapha pour la
Organisation Khadimul Moustapha pour la solidarité islamique. Yaakaar naa kuréel boobu ñu bari xam nañ ko fi ci Sénégal, ànd ko bokk ci taalibe yu bari bari ci réew. Danañ fi ay don de sang, danañ def ay buus buus, danañ def lu bari bari ci njaboot gi. Te loolu dara war lu dul xam ne sunu borom moo digle ñuy jàppalante ci jaay wasu bi. Loolu mooy taxawaay Serigne Cheikh. Délégation bu ànd ak sëñ bi lim na ko léegi, Serigne Cheikh Mbacké, waaye duñ ko mën a des ndax tudd na ko noppi, day dafay délégation bu takk, waaye mën naa waxaat ne njaboot bépp ñoom sëñ Ibrahima Mbacké moom sëñ Aliou Mbacké mi ngi nii toog di chef de village bu Daaru Naay. Daaru Naay yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkk ci Cheikh Mamadou Moustapha yi la bokk. Kon sëñ Cheikh foofu la nekk. Yaakaar naa bu dem Moustoul Maam bi di nga gis ne def na jumaa ju rëy joo xam ne kenn musu gis ab télévision wala rajo mu di ko fa déclaré wala mu di fa laaj ak yéen. Ku dem Daaru Naay it di nga gis loolu. Xam ngeen ne Moustoul Maam sëñ Mbaye Guèye bu baax nii mu nekk chef de village, doon it am taxawaay bu rafet si wetu sëriñ bi. Moom itam noo koy sant bu baax a baax, di sant mboolem koo xam ne ànd ak sëriñ bi. Ñu wàcce foofu sunu kàddu. Ñoo Mbacké, xam ngeen ne ñu ngi ci délégation bi.
Ak soxna Dior Diop ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo bokk Majmahun Nurayni ak Serigne Cheikh moom itam mi ngi ci mbooloo mi di turandoo Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Aliou, di lu am solo bokk ci ëttub Cheikh Mamadou Lamine moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Sëñ Modou Abdoulaye moom sëñ Bass Khoudia.
Serigne Modou Abdoulaye moom Serigne Bass Khoudia mooy way turam, Moo ko tuddee ba pare jox ko.
Moo ko tudde jox ko.
Loolu di ay taxawaay yu rafet yoo xam ne day wane rek ne Cheikh Mamadou Lamine moo Cheikh Mamadou Moustapha jóg lépp moo waral ne Moustapha Aminata Lo Bara Aminata Lo, te loolu jotaay bi wane na ko ndax Cheikh Bachir Mbacké mi ngi toog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Sëñ Alaaji Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu mboolem ñaan rek moom loolu yëpp.
Yaa ne xandal dal nga xel. Womman nga ruu yi fi àgguloon jébbal sa baay.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante buur bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Xadima Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ziyaare ak a kañ torox yi nga xam ne ñoo ŋànk diine yi Sénégal, di ziyaare bu baax xulafaay yi nga xam ne ñoo ne ci bopp ya, tàmbale ci waa kër sunu maam El Hadji Malick Sy, jaar ci waa kër maam Bu Kunta di sunu mbokk ñeenti yoon, danaa ci dellu si, jaar ci waa Cenaba, jaar ci Ñaseen, di ko teg ci loxol sunu xarit sunu wëlëre sëñ Arabi Ñas, di nuyu waa Laayeen yi, association islamique yi ak képp koo xam ne sénégalais nga tout court. Di gërëm jataay bi itam, ñu bari wax nañ ko. Sëñ Bass, ñu ngi lay sant, wax ji sell na, rafet na. Ki jóge ci sunu waajur nag di sëñ Koso, ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan kenn ku ne waxtu julli wu ne nañ ñaan sunu borom féq fanu sax sëñ Moodu Muntaxa ngir li mu dajale àddina yépp ci xolam, ci xelam, ci xalaatam, ci fas leen yéene liggéeyal réew mi ci wàll bu ne, liggéeyal ci sëñ Touba. Te sëñ Touba doonoon ko yaatal. Biñ koy wax sëñ Alioune Dia wax nga ko, fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida siwa intima ila aljilani aw intama li Ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum xataan ala thawaabi. Ku yaataloon biñ koy laaj ne ko da ngay fet def jihaad, ah mu ne waaw damay def jihaad kay, wax ngeen ma damay jihaad. Tuumaal yi xaw a bari, mu ne leen sama jihaad mooy inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Waaw, jihaad, sama jihaad mooy ragal yàlla, waaw ak xam-xam, sàkku xam-xam ba xam suñu borom, ndax suñu borom bala nga koy jaamu danga ko war a xam.
Dëgg la.
Jaar ci xam-xam boobu. Kon sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax. Li nu boole mooy sëñ Abdou Khadir, suñu yaakaar ñun ñëpp, nga xam ne doomi Serigne Touba yëpp kenn ku ne ba nga nekkee doomam Serigne Touba daa roofu ci yow, moom mu ñëw roofu ci moom ak julli ak jiite. Alhamdulilahi rabbil alamin. Moom mi waajuram bokk naa ci ñi fa mujj ca bustaan. Keroog dafa ne ma gunge ma ne ma guddi gu ne damay doxantu ba ca kilomètre ba, sa maam de bu ñu dellu si woon tey dana bég ci yow. Bokk naa ci ñi ko mujj a gis. Li nu boole mooy sëñ Abdou Khadir moo la boole ak sëñ Aliou, ne la nga gàttandul ma ko di ma ko toppatool. Sëñ Aliou it boole ma ak yow. Booba maa ngi yor organisation màggalu Daaru Xuddus.
Dëgg la.
Lu xew mu ne ma wal Ablaye moo ko dàq boole ma ak yow. Kon diine moo nu boole, Serigne Touba moo nu boole. Alhamdulilah rabbil alamin. Ngay ko yaatu te yaatal, te yaatal googu Serigne Touba doon yaatal mooy bundu xataal bi ñu ko def ci xaybatul baxriya bi, yóbbu ko lu mat 33 at, ñu xañ ko liberté am, mu ne afawtu an il aadaai turan li wajhi man nafahum li xayri sarmadan lastu atfa. Fayu naa, maanaam képp ku ma bundu xataaloon baal naa la, waxuma baal ga sax, waaye dafa ne du ma fayu. Foofu la yëf yi jafe, du ma fayu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mooy Serigne Touba. Kon moo nu boole nga yaatal lool. Kon kooku yaataloon na, waxuma sax yem ca ñooña, waaye dafa ñaanal yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada.
Dëgg la.
Ñaan suñu borom ne ko yërëmal, yërëmal sa bind, loo bind rek yërëm ko. Kon ñooña ko bundu xataaloon, ñaan googee ñaanal na leen aw yiw. Foofu la non violence su Serigne Touba di manifesté woo par rapport ak Gandhi ak Martin Luther King. Foofu la non violence boobu di génn ak ku mel ne Nelson Mandela. Mais moom da cee boole diine islam yi nga xam ne wa maxaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Loolu la sëñ bi waxoon.
Dëgg la.
Yaa jumlatan qad thalathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Loolu la waxoon Sëñ Tuubaa. Kon lanu boole lu rëy rëy loola da nga bari ak yëg, ñoo yëg te lépp ci xel la ak xalaat, ndax suñu borom su Seydina Aliyu karamallahu wajhu dafa wax ne aruux xayaatul badani wala aqlu xayaatu ruux. Jëmm ji moo yanu ruu gi, waaye xel moo koy roose, xel a koy suuxat. Te yow Yàlla dala dénk xel. Yàlla ba muy joxee xel la wàccoo ak ñun, muy daggit ci moom ak leer, du wàcc en chair et en os di wax ak ñun.
Déedéet.
Xel mi rek la ñuy jariñ, te Yàlla dénk na la xel. Xel gi li ci am solo itam mooy nga fonk doomu aadama, yor sa puso di ñaw waxtu wu ne. Kenn mus ta dégg Ablaye Mbaye ci béréb muy wax baatu ginnaaw kenn, lu baax rek lañ ca wax. Bu ko déggee sax dana weddi loolu. Kon alhamdulilah, yaatal nga foofu, nga yaatal ci Serigne Touba, foofu naw naa la fi. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Kon teraanga bi nga ñu ji tey ba tudde ñu, ndax ñun rek nekkunu fi, suñ jëmm ju xeebu ji rek nekku fi. Wax dëgg Yàlla ba nga tudde nu ko, kon loola day wóor ne Serigne Touba rek a tax.
Dëgg la.
Ni la koy mën a faye nag mooy indi fi suñu ñoñ, mooy mbokk yi, xarit yi, kóllëre yi.
Ak taranga ju bari, Mbàkke.
Waaw, loolu lañ fi mën a indi. Waaw, waaye mënunoo fay.
Li nga fendi du jeex balay sax.
Su ma sañoon kaddu gu ma war, baat bu ma war a jël rek pour qualifier la ko ci sama xel ak ci sama xol, day am beneen baat bu ma yaakaar ne mooy gën a xóot, gën a baax, gën a neex.
Eh waay.
Booba ñëw dàqaat beneen ba ma far gëlëm, ba ma far róom. Noonu lay def. Kon ñi ma indi man loo ko wax mooy ñu jógee Xosnul Maab, muy Tindóodi, nga xam ne Cheikhul Khadim moo waxoon sëñ Modou Moustapha ne ko yow ak Cheikh Mamadou Fadel, sëñ Massamba ak ñeneen na kenn da ngeen dem gor. Booba Touba moom sëñ Touba visionnaire la. Booba Touba ab dédd fa nekk ak i bukki ak i gaynde ki ay rab. Mais mu xamoon loolu, kenn ku ne mu jox la ab lim ci alxuraanul karim ne la nga dem mu natte ko diggante yooyu. Nga xam ne boo ko gisee par rapport ak Touba, c'est des points qui sont équidistants par rapport à la ville de Touba actuelle. Bon, kenn ku ne mu wax Cheikh Mamadou Moustapha ne ko nga jàng ba alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab. Ba mu àggee foofa mooy Tindóodi. Sëñ Fallou def noonu, sëñ Massamba, ñeneen def noonu. Nga xam ne dëkk ba ci boppam dafa aaru ci lislaam ba pare. Bu doon ci Moyen Âge wala ci temps yi guerre yi, temps yi latin yi, grec yi ak et cetera, ci domination yooyu, bon, day mel ne tata lañ daan def, mooy rempart, mooy tata.
Moom nag tata jooju daf ko def ci diine.
Dëgg la.
Daf ko def ci diine. Ay poste avancé la woon yoo xam ne daf ko def ci diine mu aar Touba. Yooyu itam ñu nommé ay cheikh ñuy continuer loola ba nga xam ne kenn du mën a faagaagal diine yi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ji mu samp fii ci Touba. Noonu la demee woon. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñooña Cheikh Mamadou Moustapha foofee ci ndiisoo toolam yooyu nga xam ne fa laa nekk, kii wax na ko léegi, fa la jële woon 10 sàqi fukk, 10 pied la, pied unité de mesure la, 10 sàqi pied waaw la jëloon yónnee ko Xaadimu Rasul. Lu bari ca lañ daan jëfandikoo ca njaareem, foofu lañ ko daan jëlee.
Cey.
Kon ñeneen ci dëkk boobee ak la ko wër ci Bala Fall ak la wër foofu fépp indil naa la ko fii ñu ànd ak man tey ñu leen teewal.
Ndeysaan. Cey. Loolu rëy na bala isa.
Foofa itam kenn ku ne daa nga dégg Alaaji Abdou Aziz Sy mu baax ma da baax di wax ne ba mu seetee Cheikh Mamadou Moustapha da ko ne na nga dem ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma, booba sëñ Cheikh Gaynde Fatma nga tindoo ci, ne ko na nga dem seeti sëñ Daam Abdourahmane Lo. Def naa ne bande baa ngi fi, ñëpp a ngi koy dégg. Mooy dëkk boobee mu ngi sama loxo tey jii, mooy Tindodi.
Dëgg la.
Foofa Cheikh Abdou Aziz Sy da baax mu baax ma ñëw na fa. Sëñ Maam Bu Kunta di sama mbokk ay yoon seet si na ma fa, gane ma fa 2 fan, ma ànd ak moom ci sëñ Sidi Moxtaar door a tàggoog moom mu ñibbi Njaasaan, mu ñibbi Njaasaan.
Dëgg la. Penn bu xarimaa mu bokk lépp. Ibrahima penn bu Sadio bu maam bu.
Noonu la demee. Sëñ Baara mii ma àndal jumaa ja ma fa tabax, moom mii mooy imam ba, moom sëñ Baaram sëñ dan xariloo.
Moom sëñ daan xari xariloo.
Waaw, kon waa Tindodi ak la ko wër wuyu si nañ la. Daaru Naim mooy dëkk bi nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha moom la jëkk a am ci bokkul ak bi ko Xaadimu Rasuul sañcloo, ndax booba raay baa ngi war a ñëw, jumaa ji ñu ko santoon mi ngi war a ñëw, ba tax na ndigal yooyu yëpp daf koy def ci maxtuume mi. Soluñu ko rek pour plaire wala dara, da ca dénkaan am ndénkaan la ci defoon nga xam ne day nelawaale ak moom
La ilaha illallah. Ak am sens responsabilité.
ndénkaan. Sama xel day dem ci waajuru sëñ Koso mi, weer wële wala 2 weer yónnee na ma fas woo xam ne imaan la ko tudde. Imaan joojee la amoon booba imaan, ndax ñett yëf yi moo fi ab solo: imaan wal islaam wal ihsaan. Kon loola Cheikh Mahamadou Moustapha loola doon def di ko yóbbu Daaru Naim. Bi mu ko sancee, mag ñu baax ña ñëpp mu indi leen ñuy jàng alxuraan di leen yar. Booba nag ba léegi sax am na, mooy enseignement ak éducation. Éducation dafay compléter enseignement, parce que ku jàng te yaruwoo, Sëñ Tuubaa nee na moom mbaam mu am téere, maanaam mbaam mu sëfi téere ñoo yem képp.
Sofiteere. Dëgg la. Parce que
Ku jàng dafa war a ànd ak yar, loolu la war a doon. Bu ko defee Cheikh Mamadou Moustapha foofa la nekkoon, saytoo fa lii ñu tey jii mooy fondation Jumaay Tuubaa. Foofee la ko saytoo ci mbay nga xam ne dara gënu ko lew, fa la ko saytoo. Foofa sax la tàmbalee décentralisation territoriale. Fu mu dem day ànd ak mbooloo mi ñu jàngal leen di liggéey, mbooloo ñëw fa dëkk fa, mu jàll feneen di jàll feneen. Ba sax am na waxtu woo xam ne ci conséquences yooyu la Sénégal mas na occuper le premier rang mondial en matière de production arachidière.
cey.
Moom ba mu nekkee ca loola di wéy di wéy, dëkk bu ñu sañ ci di jàll, mujj na man tubaab bi jox ko médaille agricole. Kon contribuer na vraiment bu baax a baax ci développement économique bu Sénégal. Waaw, kon dëkk boobee sëñ Ibrahima Mbacke sama rakk ji mooy chef de village bi, ñëw na ak ñeneen ca dëkk bi.
Ñëpp ñëw nañu ba.
Waaw, am na waa Njolofeen yu fa nekk di waa kër maam Alaaji Malick, benn lañu ci jaxasoo, ñëw nañu ñoom itam ànd nañ ci. Sant yàlla bu baax, doon xaritu sëñ Aliou, ndax ñoo daan ëpp ci toolu sëñ Aliou, ndax sëñ Aliou moom dañu wax léegi rek musa xàmmee kenn, ñëpp rek la yemale woon.
Ndeysaan.
Kon daaru nay ma ngoog ñëw nañu. Touba Tuubal Maxruusa fa la lépp daje, mooy gëb la fa la sëñ Touba nekk. Foofa nag Daaru Xuddoos gën a jóge at moomu nga xam ne defe naa ne ci gannaaw la war na mat 6 at, 7 at ci gannaaw. Booba damaa yoroon kii nu mu tuddati, conseil consultatif bu Daaru Xuddoos. Booba man maa ko yoroon. Ñu tuddee Alaaji Malick Maam Alaaji Malick exposition radiallahu anhu, exposition bu amoon foofa ci biir Daaru Xuddus.
Moom nga ko tuddee.
Ñu tudde ko.
Billaay yàgg.
Ma ànd ak sëñ Yuusu ak sëñ Omar Mbacke Gaynde Fatma, ñu dem seeti Alaaji Abdou Aziz El Amin temps yooyu, fekk sëñ Aliou Fatma Gaynde Fatma sa xarit, yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Yabal nañ ko ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum al Maktoum ab lettre, mu yónniwaat lettre ba foofa, ñu demal fa suñu bopp. La cay kiimaan te mat di nettali, ndax Sénégal am na fi yoo xam ne du hasard, dafa mat di nettali. Moo di màggal ga altine la woon, Daaru Xuddoos lañu jóge woon. Waaw, nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba bi mu wujjee suñu borom. Màggal googu mooy ci 20 guddi lay doon ci Muharram. Waaw, bi ñu demee ñu waxtaan fa, yaakaar naa ne képp ku ko bëgg a vérifier mën nga xool une délégation de Daaru Xuddoos à Daaru à Tivaouane, bu ko bëgg a xool ci YouTube. Léegi bi ñu demee waxtaan fa waxtaan wu rafet, ñu tàgg ko ne ko ndax mën na noo àgg kër sëñ Maodo Touré. Ah, mu yebal ñu fa, mu teeroo ñu kuy jàng alxuraan di ko def tajwid mu neex a neex a neex. Recevoir ma ci néegam, jox ma xilaasu dahab, ma ubbi xët wu jëkk wi, page 71 ci bokk ci édition bi ma yor jëm 70, bay bu jëkk ca page 71, mu bind fa lii may bëgg a wax: wallahu arsalahu lil aalamina hudan wa rahmatan id mada jaslun bila wahami.
والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ بدا جزل بلا
Fi yawmi isnayn.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا ينتي بعنا محمدا مختار سيد الحاج مالنا. والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ بدا جزل بلا
Mu teg ca ne fi yawmi isnayni fi shahri almuazzami id il abrawiz mada al ishruna min umami. Loolu la ci teg.
Dëgg la.
Muy ñaareelu woy. Ñetteelu woy wax: wa kaana badan ala xubbil xulaa'i ila an jaa fi lgaari ruuxul xudsi lam yanam.
Yow yowmul isnayn gi rek moo la ci ñor. Yowmul isnayn gi rek moo la
Ñettama ci ñor, nga xam ne du hasard.
Dëgg la.
Yowmul usnayni bisu altine la, muy yonent bi sallallahu taala wa sallam lay wax fii.
Dëgg la.
Moom lay wax fii. Ñaar 20 yi muy wax, mooy suruuna yi mu wax booba, 20 guddi la ci weeru muharram. Waaw, mu ñor ma ba tey. Waaw, xuds bi Daaru Xuddoos itam ñor na ma lool.
La ilaha illallah.
Te loolu ba ko maam Alaaji Maalik bind, mais ëpp na siècle wala mu jege ko, du hasard. Dafa am yu mat di waxtaane ci réew mi.
Sëriñ bi, Sëriñ Aliou Dia nee nañ addiya maam Cheikh Sidi Hadj Malick ak maam Serigne Touba.
Waaw.
Nee nañ yooyu ñaar lay.
Loolu laa bëggoon a wax.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ne lañ ci la bu ma lañ ci woon. Li ma bëggoon a wax mooy li may wax nii seereel naa ko ñoom ñaar, mu seereel leen ko.
Dëgg la.
Foofu laa jëmoon.
Dëgg la balay.
Waaye nag gis nga ba tey du hasard.
Déedéet.
Du hasard.
Ndeysaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Tuubaa ngi noonu. Ñu indil la itam Kër Madou Binta. Kër Madou Binta mi ngi ci Louga, ci ginnaaw école Samba Top, fa la sama rajo ba nekk, muy Leer gi FM Algérie. Fa laa jànge alxuraan. Tool ginnaaw toolu buur la woon, mais dañu toxu si woon biir Louga. Mais sama nijaay bi sama magu yaay am vigilance su am xalaatu lotissé ko, mu doon xaritu Alaaji Djily Mbaye. Moo tax kat fi ñu toll kër yooyu des ci ñun. Ma am fa kër nag. Bi ma koy tàmbali, bi may noppi ci ndoxum Touba, damaa daal di ñibbi Louga, tàmbali fa kër, tali ba daal di tàmbali ba kër gay pare, tali ba pare, alhamdulilah.
Jaar ngeen fa tey. Foofa itam sama maam bi jur sama waajur bu jigéen jóge fa fekki woon Mor Anta Ñaan, loola tuddoon, fekki Serigne Touba Sarsara.
Moom Jaxate joojo.
Ba mu ko fekkee foofa, daf ko laaj ku doon wax léegi ci waajur, fonk waajur, Serigne kan la ci?
Alaaji Ablaye. Sëñ Bass.
Tubaarkalla, sëñ Bass. Booba sama xel daa ne ci loolu. Mu ne ko ca Sarsara la ko wax, ne ko ndax bi ngay ñëw ndax bàyyi nga fa ay waajur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax am nañu ku leen dimbali? Mu ne ko man de maa fa nekkoon. Mu ne ko dellul, yéene ji àgg na.
Tey.
Uwaysul Xarani.
Mu ne ko boo delloo.
Foofu lay dégg Uwaysul Xarani.
Way.
Li tax gisantewul woon ak yonente bi. Fekkante nañ ci jamono, waaye gisantewul. Li mu wax ci fonk waajur laa koy feeru. Uwaysul Xarani moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Seydina Omar wala Seydina Ousmane, xawma ci ñoom kan la ci waxoon ni ci ñaar ni leen ku ko ci gis nanga ko ñaanlul Yàlla, ndax lu mu ñaan Yàlla nanga ko. Uwaysul Xarani yow danaan wax ni inni la ajadu rihata rahmani fi jaanibi yaman, xetuk suñu borom mi may xeeñ fii, te boobu yonente bi lay wax. Li tax dikkul woon ci yonente bokk ci saxaaba yi mooy waajuram dafa màggetoon, mu ko doon toppatoo, mu amul ndigal ci suñu borom mu toppatoo waajuram. Loolu moo tax fekkewul yonente bi bokk ci saxaaba yi. Waaye yonente bi daana wax ni ku ko gis na ko ñaanul Yàlla, ndax lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Moo tax waajur lu am solo la.
Jërëjëf Balaye, macha Allah. Doomi soxna war naa xam maanaa de.
Léegi bi mu defee noonu, mu ne ko kon dellul nga toppatoo ji say waajur, waaye dinaa la jox lenn. Xoolal ma kan ci loxo yu tubaab yi, ñu dénkaane la fa ca Mauritanie, nga jógee Gabon ñëw, ngay xalaat ki yàqal doomu aadama, nga bëgg ko fegal bàkkaar yi la mu yor tamit yàqale ak kañuy yàqal, nga xam ne du baax ci moom. Mu ne ko bu fekkente ne da nga daan yar bëy, na nga ko bàyyi. Bëy ma ngay xalaat ka yor bëy wa la muy yàqal, ka muy yàqal di ci am bàkkaar ak kañuy yàqal la muy mettee ci moom. Ba mu ñëwee béy fanaanu fa wu moom, lu ci des jëm mën a jënd jënd ko, lu ci des mu ñaan leen njëkk ñu jóge fa. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñooñu ñëpp ñoo ànd ak man, waaw, def ay kaar ñëw ànd ak man, jóge Louga ñëw ànd ak man fii. Am na ñu jóge Ndar, lu mu lay fàttali ñaari rakk Seexul Xadim yëpp ci conseil colonial. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bi gouverneur ñëwee ñëpp ñëw, nga xam ne boo séenee bi sàbbu xonq sax da ngay tiit. Moom mu ñëw en plein conseil colonial, mu ne allahu akbar.
Moom rek commencé def borom jàkkee géej.
Kon ñooñu it wuy si nañ la. Kon waa Tukaar itam nga xam ne siin la, tabax naa fa juma Tukaar siin, siin gépp li tàmbalee nga yoo xem, jaar Tukaar, jaar Joyin, jaar Samba Tut, waaw, jaar Gajak, jaar Bari Ndondol. Loolu lépp chaque année depuis 20 ans dañuy def ay convoi oto yu bare bari di wër foofu ba nga xam ne léegi ñëpp lépp benn lañu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Seen fédération ñëw nañu.
Eh waay Mbàkke, ñëpp ñëw.
Dakar lu mu lay fàttali?
Ñetti guddi Ndakaaru.
Ñetti guddi Ndakaaru bi sëñ bi jiite, sëñ Koso.
Dëgg la.
Tam ko doon wax léegi, yëpp fi tase léegi la ko doon wax, samedi bi passé la ko doon def, la ko jiite fee ca Masalik. Sëñ Tuubaa dañ na ci lu ne.
Dëgg la.
Dakar googee daayira bu jógee Géejawaay, nga xam ne ba ñuy mat na 20 at ñu nekk ay gone yu ndaw, léegi ay mag lañ, ñoo yendoo jàng sa kër. Bu ñuy jàng dama koy tuddee sama xarit at mu ne ñoo waa kër sëñ Mansour Sy Jamil, bu ñuy aayee ñee leen di tàntal, bu waa kër sëñ Mansour Sy Jamil aayee ñoom ñoo leen di tàntal. Ñoo ànd ñëw fii, ñoo fi yendoo jàng tey. Kon ñooñu it wuy si nañ. Alhamdulilah, ma ànd ak samay doom Mouhamad Mbacke ak Alaaji Mbacke, ànd ak samay rak sëñ Ibra, ànd ak sëñ Baara imam ak magi kër gi yëpp, sëñ Mbay Géey, ñoom ñëpp ànd na ma ak ñoom ñëw. Kon noo ngi ci sant bu baax a baax ci wàllu googu. Di la sant Di bëgg nag aussi leer la ne defe naa ne le 16 mars 2002, ginnaaw bi ma sëñ Saliou yónnee ci durusul xasaniya ramadaniya ci buuru Maroc, ba ma ñibbisee la am inspiration ne naa def lu ñuy wax organisation Khadimul Moustapha pour la solidarité islamique, munazama Khadimul Moustapha li tadamun al islami. Ci laa ko sosoon. Professeur Niang, Alaaji Niang, waaw, bu borom clinique Rahma tam nekkoon la Dantec, mooy sunu secrétaire général. Man maay président bi, Mamadou Diassé secrétaire général. Ma nga ne Cheikh Mbacke Kébé mi ne woon holding Kébé ci la bokkoon, membre fondateur la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñaanal leen ko bu baax. Dañoo bëggoon jox la ab lijaasa, def la membre d'honneur itam ci wàll googu, ndax ku yërëm doomu aadama yi di leen taxawu waxtu wu ne, ku dégg wax ji ñu wax tey ak ni nga taxawoo gox bi, yemul ci gox bi de, dañoo wax gox bi ay tey rek, waaye fépp nga ko tasaare ci réew mi. Ku mel noonu lan soxla, kuy dimbali doomu aadama yi ngir Yàlla. Waaw, kooku lan soxla. Kon loolu noo ngi ko sos, ndax damaa xalaat ne bu dee sëriñ, ñu bari defe ne sëriñ moom day toog, c'est quelqu'un boo xam ne day toog rek, ah, tout lui tombe du ciel, dafa ne dañ lay jox xaalis nangam nangam, wala wallaahi boo laajoon sëñ bi li muy daj, bu la ko waxee nga weddi ko. Waaw, kon ma jàpp ne li ñu lay yéene kës néew, li ñu lay yéene bari na, waaye li ñu lay joxe kës néew nga di ko tasaarewaat dafay tuuti, doo ci mën a dimbali kenn. Ñu def ko ay cotisation, wut ay membre, di wut ay ambulance, di wut ay fauteuil roulant, di wut ay vivre, di ko tasaare ci réew mi. Te maa ngi koy jëkk a tàmbalee Colobane, professeur Niang di abbu kaaru fac des doyens, la fac des médecines. Am nañ 15 médecins à travers le Sénégal. Bu ñu demee ci région di fa séddale la ñu man ci ay garab ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmi Serigne Touba, ndax loolu la ñu Serigne Touba bàyyeel. Moo dafa wax ne na ngeen liggéey di jaamu Yàlla, ndax nee na xamul ñaari yëf: borom teraanga ju teddul, ju liggéeyul, ak ku bëgg a dem àjjana te jaamoo Yàlla. Bëgg a dem àjjana te jaamoo Yàlla, wala nga yor teraanga joo xam ne nangoo ñaq, nga ne xamul loolu. Ñun nag ci tànk yooyu lañ fas yéene jaar, ci lañ fas yéene roy, ndax dëkk ba ba mu koy sos muy Touba, mooy dëkk ba boo xam ne ci dimension boo ko doon xool ci àddina doo ko gis, boo xam ne c'est la deuxième capitale de ce pays. Ah, ba pare biñ ko sosee léegi daanaka à peine un siècle la am, te mooy deuxième capitale ba. Te l'islam moo tax ñu sos ko, l'islam a tax ñu sos ko, c'est important. Waaw, kon alhamdulilah, booba dëkk la sos moom Serigne Touba, muy Touba al Mahrousa. Mu ne na ngeen di jaamu Yàlla, loolu la digaloon ñu baax ña, waa kër Cheikhul Khadim yëpp, liggéey, jaamu Yàlla, di defar doomu aadama yi ci la nekkoon. Ku la tooñ doo tooñ, te ku la tooñ nga baal ko. Waaw, loolu daal ci lañ fas yéene nekk. Koo mën a dimbali rek nga dimbali ko, te nekk ci njub, di moytu lu xaram, di lekk lu xalaal. Loolu daal lañu Sëñ Tuubaa dig, te foofu lañ fas yéene di wekku incha allahu. Ba tax na moo taxoon mu wax ne ci dëkk ba: waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahum. Def ko muy dëkk boo xam ne dëkku diine la ak dëkku xam-xam, ak foo xam ne ay xalaat dañ fiy balle yoo xam ne day am entendement. Waaw, ñu mën a dégg. Wax neex na waaye dégg jafe. Waaw, moom dafa ñaan ñu dégg, ñu dégg, di fa ay xalaat yu fa balle ba noppi ñu koy dégg di ko jëfe. Waaw, muy xalaat yu rafet. Kon li nu mën a boole rek mooy waxtu wu ne ñu nekk ci jéem lu baax, di ko doxe, di ko waxe, di jéem a génnee ci suñuy kàddu lu baax, di ko doxe, di ko waxe, di yéenente jàmm fu ne, waxtu wu ne, saa su ne, di ko doxe, di ko waxe, di jéem a góorgóorlu bañ a tayal kenn, bañ a lekk lu xaram. Waaw, ñuy lekk lu xalaal te ñuy dimbalante. Dimbalante googu nag moo taxoon ma sos loolu, muy moo munazama Xaadimu Mustafa li tadamun islamiyya. Waaw, ndax moom bi mu ñëwee dafa wax ne: shahidtu anna Allaha rabbul xalq wa anna Muhammadan rasulul xaq. Lu leer nañu la, baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul.
Te ci lii la ñu defloo. Kon nag danoo fas yéene tënku ci jëf jooju mënu jëfloo. Man de ci laa fas yéene tënku, di dundee sama ñaq, di liggéey, di jaamu Yàlla. Ku ma mën a dimbali dimbali la, ku ma tooñ jéggal naa la, di jéggalu ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Waaye damaa bëgg loo xam ne waaw, sëñ Mansour Mbaye moom ku bëgg Cheikh Moustapha la.
Dëgg la.
Cheikh Moustapha rek laa ko bëggee. Booba sax yàgg na xamantee guñu, waaye lu mu wax rek Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ak Sidi boobu Aboubacar ndeysaan tubarkalla. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, bi ma nekkee Toulouse di jàng, danoo dem Paris di ko seeti Sheraton. Ma nekk ak samay xarit ñaar ñoo xam ne nag bañ demee ba def fa lettre, ba bindal ko lettre. Benn bi suñu waaye nañ fa delluwaay, ndax biñ fa demee dañ leen ne dafa dem Suisse, hôtel boobu nekk ci Montparnasse. Daal di dem fañ àggee rek mu romb ñu rek ne ñu maa ngi leen di woo. Ñu ñëw, mu jox ñu, mu waxtaan ak ñun ci monde arabe, waxtaan ak ñun ci actualité ba mu kii ne da ngeen ñëw Sénégal. Ñu ne ko ah ren nag duñ mën a dem Sénégal. Mu génnee 250 000 ci waxtu woowu, muy pied yu xonq yooyu nga xam ne bi ñuy jógee Sénégal ñun booba édité guñ ko woon, booba émettre guñ ko woon. Moom mu jox ñu ko ndeysaan. Alaaji Abdu it ñëw fa def noonu. Buñ ko doon nettali du jeex. Sotti ceeg def ci la. Am na ko ko wax léegi sëñ Bass, lépp sotti ceeg def ci la. Waaye sëñ Ablaye nit ku baax la, ku mën a yaatal sab xol rafet. Yonent bi ci jikko sëñ Bass wax na ko.
Dëgg la.
Wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, jikko rek.
Dëgg la.
Fi la ñuy wute te sa jikko rafet na. Kon ñun daal fii leen fas yéene tënku, fas yéene tënku mooy di dundee suñu ñaq la Sëriñ Tuba waxoon: fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Man de foofu laa toll.
Wala soorjo wala أساسي وملكي لأنه جل يغنيني وينجيني.
Jërëjëf.
أني أفوض أحوالي لمن عجز أنا لأنفسي مجلس المساكين.
May bëgg a wax mooy Daaru Nayim, sëñ Ablaye, Daaru Nayim googu Alaaji Ibrahima Ñas Seexul Islam dafa ñëw seet si Cheikh Mamadou Moustapha, mu dalal ko, mu dalal ko. Ba mu ko dalalee ba mu war a ñibbi, mu woo ñëpp ne leen kaay gunge leen ma ko. Gunge boobu ba ñëwee da leen ne wala wu ne des koy wutal seere.
Khadimal Moustapha, organisation Khadimal Moustapha pour la solidarité islamique, Serigne Abdoulaye Mbaye Pekh, membre d'honneur.
Membre d'honneur.
Oh, diplôme d'honneur.
L'organisation Khadimal Moustapha pour la solidarité islamique décerne ce présent diplôme à Serigne Abdoulaye Mbaye Pekh pour service rendu à la communauté, notamment dans son rôle éminemment prestigieux et fecondant de régulateur social. Ce présent certificat qui lui est délivré par le secrétaire de droit, le secrétaire général El Hadji Ousseynou Niang, le président Serigne Aliou Mbacké Moustapha ak Moustapha Khadimane.
Ci des moo di wax naa leen léegi bi ma demee ci sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin tàggu ko, ma dem ci sëñ Maodo Touré. Bi ma fa demee, bi ma defee mulaaxasa bi, dafa wax ba ki néeg bi ne ko fi ma dalaloon, ne ko demal ci Cheikh Aliou moomu, ne ko mulaaxasa bi ma defal léegi ci xilaat dahab bi, na ma wax ban safxa la, ban page la nekk. Ma ne ko page 70 ci suuf ak début page. Mu ne ma loolu danaa ko yëgal waa kër Alaaji Abdu yëpp, ndax lii mulaaxasa la boo xam ne kii man la. Ca la ma joxee ay téere alxuraan yoo xam ne bii ca la bokk, moom laa bëgg a jox, muy alxuraanu karim fi kitaabin maknuun laa yamassahu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin.
La ilaha illallah. Les meilleurs cadeaux. Alaaji Abdoulaye nee na.
Gëm naa ni.
Gëm naa ne.
La ma sëñ Abdou Khadir waxoon.
La ma Sëriñ Abdul Xaadir waxoon.
Gis naa ko tey.
Gis naa ko tey.
Damaa jox benn biteel bu ndaw.
Daf maa jox benn biteel bu ndaw.
Ni ma foo tuuree ndox.
Ni ma foo tuuree ndox.
Na nga jàpp.
Na nga jàpp.
Na nga julli.
Na nga julli.
Te bul tàggoog njàpp.
Te bul tàggoo ak njàpp.
Abada.
Abada.
Maa ngi njàpp.
Maa ngi njàpp. Ñu jox la alxuraan nga teg ko ci sa dënn.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Desee loo ma dara.
Deseloo ma dara.
Lii nga ma wékk.
Lii nga ma wékk.
Sa maam rek tax.
Sa maam rek tax.
May ñaan nag.
May ñaan nag.
Nga ñaanal ma waa Peex.
Nga ñaanalal ma dëkk bi ak ñi fi dëkk muy waa Peex.
Ñii sant Taal.
Ñii sant Taal.
Ñoom rek la am.
Ñoom dong la am.
Moustapha Mee.
Moustapha Mee.
Ak Cheikh Tidiane.
Ak Cheikh Tidiane.
Ak seeni rak.
Ak seeni rak.
Ak Bachir mii.
Ak Basiru mii.
Boo gisee jëluñu kaddu.
Boo gisee jëluñu kàddu.
Fu ñu dem.
Fu ñu dem.
Maa leen di waxal.
Maa leen di waxal.
Fii.
Fii.
La Aminata Tall dëkk.
La Aminata Tall dëkk.
Ma bëgg nag.
Ma bëgg nag.
Peex mucc.
Peex mucc.
Ma bëgg.
Ma bëgg.
Li ma yéene dëkk bi.
Li ma yéene dëkk bi.
Ma defal ko ko.
Ma defal ko ko.
Te ànd ak sëriñ bi.
Te ànd ak Serigne Touba.
Sëriñ bi dina leeral.
Sëriñ bi di la leeral.
Tey mbégte mi maam.
Tey mbégte mi ma am.
Maa ngi lay dénk Omar Bao.
Maa ngi lay dénk sama doom Omar Bao.
Omar Bao.
Omar Bao.
Omar mooy man.
Omar Bao mooy man.
Maay moom.
Maay Omar Bao.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Maa ngi lay dénk.
Maa ngi lay dénk.
Ablaye Dieye.
Ablaye Dieye.
Ablaye.
Ablaye.
Li président bëgg Kees.
Li président bëgg Thiès.
Ablaye Dieye mii moo ko mën.
Abdoulaye Dieye mii directeur général AIBD moo ko man.
Moo koy def.
Moo koy def.
Léegi nag.
Léegi nag.
Kaamil bii.
Kaamil bii.
Yaay maam.
Yaay man.
Jógal taxaw.
Jógal taxaw Serigne Cheikh.
Yaay sama imaam.
Yaay sama imam. Moom sëñ Xaadim Obo moom Cheikh Mouhamadou Lamine.
Ci sa loxo laa koy.
Ilimaani Peex Alaaji Abdoulaye sa loxo laa koy teg.
Mu nekk ca jumaa ja.
Mu nekk ca jumaa ja.
Sàkk naa.
Fekki naa.
Sàkk naa wut naa.
Wut naa.
Cinq personnes.
Juróomi nit.
Yooyu.
Yooyu.
Ajjuma ju jot.
Ajjuma ju jot.
Ci Peex.
Ci Peex.
Ñu wàcce ñaari kaamil.
Ñu wàcc ñaari kaamil alxuraan.
Diiru.
Diiru.
Ba jumaa ji taxawee.
Ba jumaa ji taxawee léegi.
Kon nag.
Kon nag sëñ Cheikh.
Kaamil baa ngi.
Kaamil baa ngi.
Tegal ma ko ci jumaa ji.
Tegal ma ko ci jumaa ji. Boo lëggee.
Bu Sëriñ Tuubaa taxawee.
Bu Sëriñ Tuubaa taxawee.
Cheikh Moustapha taxaw.
Cheikh Moustapha taxaw.
Sëriñ Abdou Khadir taxaw.
Sëñ Abdou Khadir taxaw.
Sëñ Aliou taxaw.
Sëñ Aliou taxaw.
Ma ne ci ginnaaw.
Ma ne sa ginnaaw.
Kaamil bii.
Kaamil bii.
Sama seere.
Sama seere.
Sama diggante.
Sama diggante ak sëñ Cheikh Aliou. La ilaha illallah. Kenn musu koo gis.
Sëriñ bi.
Sëriñ Cheikh Aliou.
Nga ñaanalal ma.
Nga ñaanalal ma.
Mansour Mbaye.
Mansour Mbaye.
Mu yàgg fi.
Mu yàgg fi.
Sama nijaay ji.
Sama nijaay ji.
Ablaye kii.
Ablaye kii.
Mook Ablaye Naar.
Mook Ablaye Naar.
Dañoo sonn ci man.
Dañoo sonn ci man.
Waaye kii nag.
Alaaji Mansour nag.
Kii.
Kii.
Yemalewu ma ko kenn.
Yemalewu ma ko ak kenn.
Dana tëdd ba xaaju guddi.
Dana tëdd ba xaaju guddi.
Mënuma moytul.
Mu ne ma Ablaye moytul.
Bul wax lii.
Bul wax lii.
Wala mu garaaw.
Wala mu garaaw.
Mu xam ne métti na.
Mu xam ne metti na.
Mu ñëw teqali ma.
Mu ñëw teqali ma.
Kon kii.
Kon kii.
Moom rek laa.
Moom rek laa.
Sëriñ bi.
Sëriñ.
Sa doom ji.
Sa doom ji.
Sëriñ Fallou Mbacké mii.
Sëriñ Fallou Mbacké mii.
Sëriñ Fallou Ndindi.
Sëriñ Fallou Ndindi moom soxna Ummi moom Sëriñ Fallilu.
Ànd ak magam ji.
Ànd ak magam Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké.
Ñëw.
Ñëw.
Moom it.
Moom it.
Dénk naa la ko.
Dénk naa la ko.
Sëñ Cheikh Aliou. Ak mbooleem rakkam yi ma àndal yëpp.
Ci bis bi nga xam ne da nga ko tudde woon.
Nee ci bis bi nga xam ne dama ko tuddee woon.
Te nga wax jëf ju rëy ji mu ci def.
Te ma wax jëf ju rëy ji mu ci def.
Ndax nee nga ma indi na fi nag yoo xam ne.
Nee naa ko indi na fi nag yoo xam ne yii.
Loolu nag li ma la ci wax léegi.
Nee loolu nag lim ci wax léegi da ko bëgg a waxal boppam ñëpp dégg ko.
Fu ma gis jëmmam rek.
Nee bu gisee jëmmi sëñ Cheikh Aliou.
Ni mu nuroog maamam.
Nee ni mu nuroog maamam.
Ci xar kanam bi.
Ci xar kanam bi.
Noonu la ko nuroog fulla ji.
Noonu la ko nuroog fulla ji.
Ak jom ji.
Ak jom ji.
Ak taxawaay bi.
Ak taxawaay bi.
Ak dogu gi.
Ak dogu gi.
Loolu yëg-yëg la bu ma yàgg.
Nee loolu yëg la léegi bu mu yàgg yëg.
Bu ma am ci moom.
Bu ma am ci moom.
Bu ma ko gisee wax ko.
Nee bu ma ko gisee wax ko ko.
Di ko seere fu mu néewut.
Di ko seereel fu mu néewul.
Waaw, kon ñu ngi koy santaat bu baax.
Kon ñu ngi koy santaat bu baax.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Ndax xam nañ ni ko Sëriñ Tuubaa ñore.
Ndax xam nañ ni ko sëñ Bamba ñore.
Yoon képp itam.
Ne yoon wi képp a itteem.
Amul benn itte.
Amul beneen itte.
Te ko xam boppam la.
Te ko xam boppam la.
Xam fi muy teg tànkam.
Xam fi muy teg tànkam.
Kon ñu ngi koy ñaan bu baax.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Ci jëf ji mu jëf.
Ci jëf ji mu jëf.
Ak jëf yi mi def waxtu.
Ak jëf yi muy def waxtu wu ne.
Suñu borom kattan ko.
Sunu borom kattanal ko.
May ko fan wu gudd.
May ko fan wu gudd.
Ba mu laq ngërëm maamam.
Ba mu laq ngërëmal maamam.
Ndax ci jàmbaari yoon wi la bokk.
Ne ci jàmbaari yoon wi la bokk.
Te du waxi rafetal.
Te du waxi rafetal.
Du waxi maslaa.
Du waxi maslaa.
Wax ju dëggu la.
Wax ju dëggu la.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, te ñaanal ko.
Waaw, ñaan.
Jërëjëf Mbacké.
Waaw.
Di la gërëm.
Ndax tey jii tële woon naa ko dikk,
Ndax tey jii terewul naa ko lool.
waaye nag mënuma ñàkk ñëw.
Waaye nag mënumaa ñàkk ñëw.
Te màggal gii moom li ma wax léegi rek maa ko sanc.
Te màggal gii moom lim ma wax léegi rek maa ko sanc.
Ndax suñu Moodu Sëñ Tuubaa
Ndax sëñ Modou Cheikh Abdoul Khadir moo ma fi daan yónni 98 97.
moo fi day yónni ay 98 97. Kon yàgg na fi at mu jot
Kon yàgg naa ñëw peex at mu jot.
man de si mu day
Man la Serigne Modou Abdoul Khadir daan yebal.
ma ñëw yendu fi ànd ak moom boobu màggal gi demee guddi.
Ma yendu fi ànd ko ak moom. Booba màggal gi demee gut nii.
Moo tax mbirum Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu
Moo tax mbirum Serigne Touba kenn xamul lu mu doon.
ndax xaw naa ci géej ëpp na 10 at wala mu jege 20 at, waaye ba ma fi mujj ak ni ma ko gis rek différence bi rëy na lool.
Ndax xaw naa cee gëj. Ëpp na 10 at wala mu jege 20 at. Waaye ba ma fi mujj ak ni ma ko gis ren différence bi rëy na lool.
Kon nag dañ ko ñaan moom mii nga xam ne dundam gépp jox na ko Sëñ Tuubaa,
Kon dañ koy ñaanal rek moom Ablaye mii nga xam ne dundam gépp jox na ko Serigne Touba.
Pastef rek mooy léppam, yàlla na ko ci Yàlla gën a dimbali ci yoon wi mu nekk ci bëgg Sëñ Tuubaa ak jëm koo liggéeyal ba àgg fa mu bëgg àgg, dimbale bokkam yëpp.
Pastefam mooy léppam. Yàlla na ko ci Yàlla gën a dimbali, amin. Ci yoon wi mu nekk ci bëgg Serigne Touba ak jéem koo liggéeyal ba àgg fu mu bëgg àgg, amin. Mbakke dimbali bokkam yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbacke Balla, Alaaji Ablaye lu ngeen ko poste de santé bi Alaaji Ablaye, jumaa ji Alaaji Ablaye, ndox mi Alaaji Ablaye, daaray alxuraan ji Alaaji Ablaye.
Walaay
Sa baay dimbali na ko nag ndax Cheikh Abdou Khadir dong la yaakaar te lu moom Cheikh Abdou Khadir
Ah, ndeysaan.
ànd nag bokkam yëpp. Serigne Cheikh yaa gore balla si taala nga bis bi de.
moom mii
Wa Alaaji Ablaye ne Cheikh Bassirou mii rëccu wu ma lu ma doon yaakaare baayam,
rëccu ma lu ma doon yaakaar baay, waaye nii mu ma def nag sëñ Modou Abdou Khadir a tax.
waaye nii mu ma def nag Serigne Modou Abdou Khadir moo tax.
Daana tegu ñam du ko lekk, ni ma wër ko, ma di ko wër ba ñam wi sedd.
Daana teg aw ñam du ko lekk, ni ma wër ko, ma di ko wër ba ñam wi sedd.
Benn bis maa ngi moom nu ak sëñ bi nuy jëfandiku, mu nu ko Ablaye Mbaye mii kat bis na ko tey tuddee naa la ko.
Benn bis maa ngi moom ak sëriñ bi nuy jëfandiku, mu ne ko Ablaye Mbaye mii kat bis na ko tey tudde naa la ko. La ilaha illallah. Sëñ Bass nee na wax na dëgg de.
Ablaye Mbaye mii, Ablaye Mbaye mii bis na ko tey tuddee naa la ko.
Ablaye Mbaye mii bis na ko tey tudde naa la ko.
Loola
Loola sëñ Bassirou nee na loolu lu wér la.
Lu wér la wax de.
loolu maa ngi sa juróomi paas yi mag,
Loolu maa ngi ak sa juróomi paas yi Makka, lu ma noppee kaf nga def ko.
lu ma noppee kaf nga def. Bëgg nga ma lool, ñeewante nga ma lool, ndax sa baay
Mbàkke bëgg nga ma lool, ñëwante nga ma lool ndax sa baay.
fii li fi am Cheikh Abdou Khadir ko fi def.
Fii li fi am Cheikh Abdou Khadir moo ko fi def.
Waaye diggante Cheikh Abdou Khadir nag ak Cheikh Moustapha ak keroog ba sëñ Aliou mujjee bustaan, sëñ bi boole ma ak moom, ne ma bokkal ak moom, toppatoo ko ci ñu koy ganale.
Waaye diggante Cheikh Abdou Khadir nag ak Cheikh Moustapha ak keroog ba sëñ Aliou mujjee bustaan, sëriñ bi boole ma ak moom ni ma bokkal ak moom toppatoo ko su ñu koy ganale.
Ba muy dem mu ne ko Aliou rafetal njort te dalum xel, sa maam ak sa baay fagul na la lépp.
Ba muy dem mu ne ko Alioune rafetal njort te dalum xel, sa maam ak sa baay fàggu na la lépp.
Loolaay lii.
Loolaay lii.
Képp kuy murit
Képp kuy murit xam nga ko.
bi mu laata nekk porte-parole.
Bi mu laata nekk porte parole.
Kii toog wallahi maa ngi ko giñ ci Yàlla, su defee discours ba pare dafa am ñu may laaj ndax Égypte la génn, man leen déedéet, kër baayam Sëñ Sohaybu rek.
Kii toog wallahi maa ngi koo giñ ci Yàlla. Su defee discours ba pare dafa am ñu may laaj ndax Égypte la génne, man leen déedéet, kër baayam Sëriñ Soy bu lañ ko jàngale.
Kii toog
Kii toog
lii tubaab di wax, il faut mettre les hommes à la place qu'il faut.
lii tubaab di wax, il faut mettre les hommes à la place qu'il faut.
Bu nu mérité, kii de mérité na ko.
Bu nu mérité, kii de li ñu ko jox mérité na ko.
Li mu ma defal nag
Lii mu ma defal nag
ëllëg ak si biir Yàlla yéex lool.
ëllëg ak si biir Yàlla na yéex lool.
Daanu wax ni Serigne Bass Abdou Khadre, Serigne Ablaye Mbaye Peex ba mu ñëwee fekk Serigne Cheikh Mbacké bu Serigne Alioune bu Serigne Moustapha fekk Arabi Niass lu mu def ba mu yéegee ca kaw ñu ni ko Mansour tànk ya baaxul,
Daanu wax ne Sëriñ Bass Abdou Khadre, Sëriñ Ablaye Mbaye Peex ba mu ñëwee, Sëriñ Cheikh Mbacké bu Sëriñ Alioune bu Cheikh Moustapha fekk Arabi Niass lu mu def ba mu yéegee ca kaw ñu ne ko Mansour Mbaye tànk yaa baaxul, mu xuus ñëw.
mu xuus ñëw, bokk na sama histoire.
Bokk na ci sama histoire.
Dëgg la. Li tubaab tuddee histoire, li tubaab tuddee date historique,
Li tubaab di wax histoire, li tubaab di wax une date historique, tey ci la le 9 décembre.
tey ci la bokk. Ca man soo masaa dem Touba daan naa fa dem kañ ba fa sëriñ Cheikh nekkee di taw sëñ Moustapha.
Ca man su ma masaan dem Touba daanaa fa dem nag ba fa sëriñ Cheikh nekkee di taw Cheikh Moustapha.
Waaye at yi ma dem Touba yëpp fu ma jëm ci moom.
Waaye at yi ma dem Touba yëpp fu ma jëm ci moom.
Ku amul péete doo am cër.
Ku amul péete doo am cër.
Kii rek sama péete la ci kër Xaadimu Rasuul.
Cheikh Bassirou Abdou Khadir sama cër ci kër Abdou Cheikhul Khadim.
Mbàkke li.
Kon kii waaw, li man nag li ma jaaxal, du ma am ñetti fan ci Yàlla wanuma ko ci gént. Billahi wallahi tallahi, suma doom bi ma ànda tuddee ko Ahmed Iyane, dafa waroon a takk jabar. Ndaw si bañ demee bañ koy maye, ñu ne Tuubaa la dëkk.
Ma tëdd ci guddi ga li saxaaruma gis sëñ Bas mii mi ngi toog ci sàppe yi, maa ngi xutba. Man yi gis ko mi ngi def ni kursa, ma ne xay sëñ Bas mii nu ko indi fii ci suñ jumaa ji ca man kenn waxuma ko. Ma wàcce, mu ne ma sëñ Saaliw moo ma yónni, nee na dafa laa bëgg may jabar, loolu laa indi. Billahi wallahi tallahi.